Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Ko Saneex, moytul sa caméra bi, moytu balaa sa caméra bee feeñ. Rox, est-ce que Rox, tu sais que je t'aime fort. Ah Kumba, maa la raw Kumba, koo bëgg bëgg na la. Xaaral kii doom wa. Waa léegi nag am na ñaar ñoo xam ne ñu ngi demante police, Mamana Foire ak Mamana Tubaarikàlla, coiffeuse bu mag bi te defoon choc. Temps yi seen diggante tàng na torop, ñu ngi demante ay à tout moment. Cas boobu mën na ñëw ci toile bi, laay falante TikTok sax mën na cee am. Liñ jote nag laa xamul lan la. Waa temps yi tàng na, Mamana Foire. Waaw, temps yi tàng na de. Liñ jote nag laa bëgg a xam. Am naa ko ma bëgg a woo pour mu nàmpal ma. Ñu ngi demante police. À tout moment laay falante sax mën naa am. Waa tàng na, kaa boobu maa leen ciy nàmpal. Non, non, Rox na ma jamais. Tàng na temps yi ñu ngi yàqante ay bal. War ngeen a ñëw nag ba Mamana Foire nee na ko bañu ma ci ba live TikTok. Kon nag Mamana Foire, rëkkal sa live, dëgg bi yëngu, nit ñi dañoo an yeewu. Rëkkal sa live, jëlal kaa bi teg ko, tegal kaa bi ci kaw TikTok bi, rëkkal, doo ragal, géejawaay nga dëkk. Waaw, ma ne ko ci rëkkal sa live. Ah waa Mamana Foire nee na à tout moment tàng na temps yi, ñu xaw ma nag luñ jote, waaye tàng na, c'est très chaud. Bàyyi leen Adja everything. Adja man dama koo bëgg, te ngeen a génn ci Adja. Lan laay wax ci bébé Binta? Aw ma dara lu may wax ci bébé Binta. Xewam bi neex na, ñu ngi koy ñaanal sëy bu barkeel, c'est tout. Pour ñam sele gi nii, pour décortiquer seeni kii foofu, man duma fa fashion police. Bàyyil ba Venise am doom wala ay Zeyna yooyu, bu boobaa ñu fashion police wala xewu rakk bi rek, incha Allah. Léegi kaa yi damay xool xale yi may kaax, xale yi may teg seen sañse ak ñi ma warta teg seen sañse, parce que xale yi may visibilité dafa bari torop. Fi mu toll ñoom ñëpp biñ xëyee dañoo ñëw dugg sama TikTok, foog ne dama leen di teg naan kii lii la sañseeg def na laa. Bu ko defee ñu dem nag ci senab bi di la tontu, may bëgg a amaale buzz. Baax na, buzz bi joxatuma ko gratuite. Waa ñun fi mu toll ñun ci le 3 mai bi ci lañ concentré wu Pikine. Tubaarikàlla, Jéeri Ngoone production. Waa moom moo indi Youssou Ndour Pikine ci arena bi, du yomb. Ma nekk invité d'honneur.
Alors le 3 bi nag du yomb de.
Ah, le 3 bi du yomb de, tubaarikàlla.
Suñu papa yu rek.
Waaw, ma nekk invité d'honneur.
Rek la ñuy topp.
Nag la ñuy topp, waaw.
Man fu mu tëgg dem naa fa, fu mu tëgg rek dem naa fa.
Dëgg la, daa mën mokkal maîtriser.
Man waaw, man mokkal maîtriser.
Barke Serigne Touba Mbacke, jamono jii de fi mu toll nii lekk rek la deful xale yi. Ma ne ko lekk rek la deful, moo ko téye jamono ji. Waa dëgg la, ni yaa gise tamit mama naa maabo, mama naa maabo de damaa bloqué, mais amul problème. Démb tam def na lu rafet, def na lu xeere, renversé. Kan moo ko ñeme nag ci digg réew mi? Moo jonga ma kay. Fi mu tollu jàmm laay wut sama digganteeg moom, ndax dafa ñàkk ñaan, damaa challenge. Te bu fekkoon dafa am rek mauvais fond te xalaat rek, fu ma jaar sax du fa jaar. Gisoon naa
neex sax la la defal.
Waa challenge bu neex gise maa bu kenn du moom ci mim réew, mën a way rek le nag, kenn déggu la ci dara, nga mën a way rafet teg ci. Bi nga tasee ba tey kenn mësulaa dégg ci lu ñàkk fayda, yaa ngi toog uuf sa doom, gérer classe. Ah waaw, tubaarikàlla, ñépp xam nañ ne musique sénégalaise ci say loxo lay mujj, ñu nangul la ko nag. Macha Allah, yàlla la fal la cat, contrat yi gën a.
Concert yi xelu xale ma jàppoon rek, loolu noonu ma doon wax rab yi la woon temps yooyu, sama rab yi dafa ñëwoon. Gumburu yaata moo doon wax ak yow, waaye wér naa ci jamono yi normal. Démb de ay renversé la def, man xale ko ñime la li mu def démb xale loolu noonu ragal du ko def, ay renversé tout derrière. Am na ñoo xam ne seen leeli de fii la commencé, seen leel mën nga cee teg ba toog di añ. Lim def démb ragal du ko def, ay renversé tout derrière. Mu def robe bu noir bu doy waar, am ay affaire. Loolu dafa garaaw, lu garaaw a ngi noonu. Ah, mu ne kii nee na Nabou Leye dem na États-Unis. Kan moo dem États-Unis? Nabou Leye. Ah waa loolu nan Nabou de bu demul à tout moment mën nañ koo rey, daw ba raw ci ngóora la bokk. Dem na, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. États-Unis kenn moomu ko. Kii lu mu wax Rox billet yi ñaata? Ah billet yi nag il faut ñu da ngeen di xaar producteur bi. Producteur bi sax dinaa ko fi invité fii, Jéeri Ngoone Maalaw be Samba production, moom moo ko produit. Nee naa ko nag Jéeri Ngoone yow tamit, ah Jéeri Ngoone nee naa ko ponkal mi tubaarikàlla macha allah, ku déclenché Youssou Ndour. Dinañ ko invité, dina fi ñëw mu wax leen ci wàllu produit ci kii ci wàllu billet yi incha allah. Ma ne ko Jéeri Ngoone production dina fi. Affaire yi nag des na mai la, mais des na, ñu ngi ci février, mars, avril, mai, des na, am nañ temps. Heure buñ laay fee rek dinañ leen ci jox nouvelle bu bees. Producteur bi Jéeri Ngoone la, Jéeri Ngoone production, su ma juumul moom la de, moom moo ko produire. Rox kaa am na, ban kaa moo am? Dina non booba sécurité kenn mësu koo gis. Déggoo li ma la wax, armée bi dañuy génn, police nationale day génn, waa sagam dañuy ñëw, tubaarikàlla lan sécurité. Loolu kenn waxatu ko. Non pour sécurité bi rek, non bu leen xalaat loolu, parce que kan mooy déclenché ponkal mu tal ni tubaarikàlla Papa na super étoile nga xamante ne tubaarikàlla 20 millions déclenché wu ko, 50 millions sax taxul nga am ko. C'est des 100 millions qui parlent. Loolu kan moo koy def ba pare te doo am sécurité? Mais c'est quoi là? Mais est-ce que yéen vous êtes malade ou quoi? Ah, kan mooy jël ku mel ni Youssou Ndour di ko indi fenn te du am sécurité? Loolu noonu dafa mat a mën a wax. La sécurité bi de loolu bu leen ko xalaat. Booba sécurité loolu dina mel ni tubaarikàlla di jël indépendance. Sécurité bu leen ko xalaat, mën ngeen di jóge fu leen neex ci àdduna ngeen ñëw, da ngeen di ñëw normal, ñibbi ci jàmm normal. Kaa am na, ban kaa moo amati? Sécurité 100%, loolu kenn waxatu ko. Ban kaa moo am? Ban kaa moo am? Futanke Borox entraîné de bagarrer avec qui? Kan? Alicia. Waa Rox kon akki woon pour ñuus ko. Waa Rox ko akki woon pour ñuus ko. Kan laa akki woon? Kan ak kanay xuloo? Fon Jolof ak kan? Ça chauffe Futanke. Futanke ak man de wax dëgg Yàlla ak yonent bi. En tout cas damay génniser léegi, man damay ñëw sax coupé parce que suba damay liggéey incha allah. 23 heures jot na, mu ngi noonu. Waa léegi nag tubaarikàlla, ma di leen wax nouvelle bi.
Ci information yi, son bi nga xamante ne dañ koo challenge, tubaarikàlla, père da koy jouer incha Allah. Ndax man bul dem waaye non non, damay dem yee suba, damay liggéey. TikTok bi fayul sama kër, damay couper ndànk. Bu ma nelawagul nag, ku taal ma langaamu. Damay couper, génn sama yére doom yi, génne kawas, defar tee pour suba, xool li may organiser, parce que man new ma ñooñu noonu di yeewu di wër ay yére pour kii. Man sama lépp léegi laa koy teg nii. Damay génn sama yére, man mii génn sama yére doom, sama doom yi sang naa leen ba pare. Suba damay génn rek. Man duma yeewu di sang benn xale. Man moom bu ma yeewoo damay sangu, parce que Nday Njaay Mbay laa yor. Mais comme xale moom mu ngi noonu, guddi gi laa leen sang nii ñu nelaw. Waaye man bu ma yeewoo damay tubaari kàlla, damay sangu, raxas samay poq. Guddi gi laay génne li may génne lépp teg ko, nga xam ne fajar bu ma yeewoo duma fi nekk naan ay da. Il faut ngeen organiser. Boo yoree ay xale, guddi gi génneel ñaari tubay, génne ñaari t-shirt, génne ñaari peeru dàll, génne ñaari jeget. Bu yeewoo nga ne ko tànnal lan nga ci choisir, tegal ko jeget, tegal ko tubay, tegal ko, ne ko tànnal. Bu tànnee benn sol, ndekki, bu paree dem borosu, nga diwal ko kanam gi, diwal ko karaw gi. Xanaa xamu nga sang xale ci guddi gi moom moo gën nga xëy nga di ko sang. Ma wax leen loolu parce que xale boo xëyee nga sang ko nii ci suba gi, xanaa tàngaay bu la neexee mën nga sangu, mais seddaay bi nii sangu guddi gi moo gën, parce que day tax du gaaw a feebar. Mais fajar gi nii boo ko sangew, peau bi day ubbeeku, pour feebar dugg ko day yomb. Ma jox leen tactile boobu. Sedd bi mën ngeen a sang seen doomi guddi. Bu ñu leen sangee ni raxas, nga xam ne dañuy tëdd, bu ñu yeewoo rek nga xam dañuy sol yére, ndékki, borosu, nga diwal leen seen kanam, diwal leen seen karaw, jekk-jekkalaatal. Bu ko defee ñu génn dem. Fii da ngay organiser wu, mais tey mënoo yor say doom yeewu 7 heures di wër ay yére, di wër kawas, di wër daal, di wër ay jeget, te war a dem liggéeyi. Est-ce que di nga am temps? Man awma temps boobu. Ah, guddi gi laay def li may def, nga xam ne bu ma yeewoo damay am temps bu bari. Mu ngi noonu, da ngeen def idée boobu. Des fois nga génneel sa doom benn tubéy ak benn o wala genre, mu ne la bugg ko, da ngay génne ñaar, da ngay génne ñaari tubéy, génne ñaari pull-over, génne ñaari façon jacket, génne ñaari peeru dàll, tegal ko ñaar yépp, ne ko tànnal. Bu ko defee day am choix, ndax am na xale yoo xam ne tey da nga leen di génneel benn yére, ñu ne la bugguñu lii, ngay nekkaat di xoolaat yeneen. Mun a mu ngi noonu. Ma jox leen idée boobu, du dëgg? Waaw, kon am leen jàmm, maa ngi leen di souhaiter bonne nuit, na ñëpp am jàmm. Merci beaucoup princesse Ndiaye, sama waa ji Penda Sawra bu pëli saa neex, sama doom Télé Sénégal, sama xale yi nga xamante ne Yàlla rek laa leen di bàyyeel. Bonne nuit, waaw, merci.
Tey bu ma fa amaatee problème du may ma baay yu bees, may ma ay mbokk yu bees. Looloo ma toog ñàkk mbokk yoo xam ne mbokk yu dëggu lañ.